حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ginnaaw bi ñu nuyoo Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général di tariixal muridiyya, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa sixa wa toolal umr wal baraka, di ci teg Sëriñ Omar mi nga xam ne mooy xalifa dëkk bi di Sëriñ Mbàkke, dëkk bi Sëriñ Mbàkke Buso, di nuyu kilifa kër gi Baye Cheikh Mbàkke, ñëwoon nekk ci ak njabootam ngir rek ànd ak Sëriñ Cheikhul Xadim Mbàkke mi nga xam ne kenn ci njabootam la. War ñu waxtaanal nag ci suñu maam yu baax yooyu nga xamante ni ñoo fi nekkoon, te ñuy nit ñoo xamante ne ni wax dëgg Yàlla ñu mat a fàttaliku lañ, ndax asaarul xawmi la, mooy gaa yu baax yi ak seeni jaar-jaar, muy loo xamante ne ay leçon, ay bind lay doon yoo xamante ni njaboot gi dañ ko mën a jariñoo ëllëg, ndax histoire moom dafiy des. Mun daal lépp nag ñu def ko ci waajtaayu màggalu Gédé gi nga xamante ni ñu ngi koy jublu si le 12 bi ñu jëm nii, tolloog yomu sabt, mooy samedi bi ñu jëm. Loolu nag Sëriñ Abdou Samad yabaloon fi télé bi di Al Samadiyya, mu war a dugg ci buntu kër yu bari fi ci Gédé ngir rek fàttaliku gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci tund yi di fi dund ak seen liggéey. Kon nag noonu rek la demee. Kon ñi ngi ko ci sant bu baax ci jéego yu am solo yi nga xam ne def na ko moom Sëriñ Abdou Samad ci yabal gi mu fi yabal télé bi ak disponible gi mu def ci lépp rek, ko ci sant bu baax a baax. Kon nag Sëriñ Cheikhul Khadim, kon dañ lay jox rek nga waxtaan ci suñu maam ju baax ji yi nga xamante ne nii moom ku ne xam na ab taxawaayam ak ab liggéeyam, te mu nekkoon koo xamante ne nii maanaam lépp loo xamante ne nii rek xëy na dañ koy juj ci mat ak mbaax ak taxawaay, mel na nekkoon na ca moom. Loolu nag xam naa kon yaa ci gën a mën a leeral li nga xamante ni dañ ko ci soxla, nga leeral ko ngir njaboot ko mën koo jariñoo. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi santaat sun borom bi, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu yaakaar Cheikhul Xadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sun borom bi yokk fan wi lool, te it naal yi maam ngir liggéeyal Cheikhul Xadim yëpp sun borom bi sottal ko. Ñoo ngi fii ci Gédé di nuyu xalifa Sëriñ Mbàkke Buso di Sëriñ Omar Buso, di nuyu it Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Chouaïbou ci disponibilité bu am solo bii nga xamee ne mi ngi koy def te mu nekk lu am solo. Sëñ Cherif, ñoo ngi lay siyaara bu baax, di leen siyaara bu baax ci turu Sëriñ Cheikh Mbàkke Gédé. Yéen a ngi fii ci kër Sëriñ Modou Awa Soxna. Sëriñ Modou Awa Soxna, yaakaar naa ne tur wi mooy Sëriñ Modou Mbàkke, di doom ci Sëriñ Mor Kuna Mbàkke. Sëñ Mor Kuna moom mooy taalibeb Cheikhul Xadim bi nga xamee ne moo àndoon ak Cheikhul Xadim, nekkoon ab taalibeem, nekkoon mbokkam, daan ko nekkoon ci ronuk sëriñ bi. Moo am ay jeexantal yu bari yoo xam ne ni moom amee woon na ko. Bokk na ca moom mooy bu ñuy tudd Alquran dinañ ci tudd sëñ Mor Kuna, ndax fële ca xumaak sëriñ bi bi mu créé li ñuy tuddee kaamile Alquran yi ñuy jàng par bis, sëñ Mor Kuna lañ wax ne moom moo newoon njiit la, moo njëkk a nekk njiit la foofee ca xumaak ca Mauritanie. Naka noonu it mbirum xasida yi nga xamee ne nit ñi dañ koy yëkkati ak di ko jàng, ñii di ko jàng yëkkati, ñii di ko jàng ci yalu. Wax nañ ne it mbokk mi nga xamee ne moom moo njëkk a yëkkati xasida yi Seexul Xadim yi te di mbokk, kooku it sëñ Mor Kuna lañ cey tudd. Kooku mooy bàyyi sëriñ Modou Awa Soxna. Sëñ Modou Awa Soxna moomu nag sëñ Modou la tudd, waajuram bu jigéen tudd Soxna Awa Soxna, Awa Soxna Buso. Awa Soxna Buso di doom ci sëriñ Saa Buso. Loolu moom moo waral nag Bi Sëriñ Mor Kuna wuy jee sun borom bi ci atum 1927, ci koor ga, ca korite ga, boobu fekk na Sëriñ Modou Awa Soxna ñëw jamono, ndax ñu ngi wax ne le 8 wala 1908 la ñëw jamono. Bi ko sëriñ bi wàccee ci yeen Jolof, moom Sëriñ Mor Kuna, ca déwén sa ca la Sëriñ Modou Awa Soxna juddu. Mu nekk ak moom, tàmbali di ko jàngal ba ci 1927 Sëriñ Mor Kuna daal di wuyu ji sun borom bi. Sëriñ bi jox ndigal Sëriñ Mbàkke Maane ak ñeneen ñu ni mel ne leen yóbbal leen ma ko Tuubaa te dencal ma ko fa. Ca la seede woon ca moom nag ne mooy mbokk mi nga xamee ne moo njëkk a yëkkati ay xasida, sama xasida yi di ma ko jàngal. Taalibe gi nag dara desu ci, waaye fulla ji dara desu ci. Loolu nag bi mu demee nag, moom la Sëriñ Modou Awa Soxna ñëw fekk si kër nijaayam, ndax bi mu ñëwee Seex Mareema la fi fekk si woon. Seex Mareema moom doomi yaayam ci boppam Soxna Mareem Soxna la tudd. Mareema Soxna ak Awa Soxna nag ñoo bokk, nga xam ne doomi ndeyam daal la fi fekk si woon. Bi mu ñëwee as diir rek, Seex Mareema daal di dem. Ci la Sëriñ Mbàkke nag, Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xamee ne moom la ñuy màggalal nii, daal di woote woo waa dëkk bi yëpp ba ñëw. Mu xamal ne képp ko am kër baay ku ne am na kër ndey. Sëñ Moodu mii nag daa ñibbisi ci kër ndeyam. Loolu nag ci la ko téye fii nag, jàngal ko, mottalil ko alxuraan ji ba mu noppi, mu jàngal ko xam-xam. Loolu moo waral it mu nekk ci biir daara ji. Bi mu demee ba samp kër jotit, mu sampal ko kër fii ci kër Sëñ Moustapha Baaxir gi ca Gédé gu njëkk ga. Foofu lañ wax ne foofu la dëkke woon. Loolu la ko Sëñ Mbàkke defal. Ba noppi it nag daal di jël it ci njabootam kenn jox ko, muy Soxna Xujja moom Sëriñ Mor Soxna moom Sëriñ Saa, nga xamee ne kon moo ko sampal, moo ko jàngal, sampal ko kër, waaye it jox ko soxna it. Waaye nag it Sëñ Modou Awa Soxna it ne woon koo xam ne nii it ku jàmbaare la woon ci wàll gépp, ndax dafa amoon li ñuy tuddee efficacité la amoon. Ndax Sëñ Mbàkke Buso bi mu ko téyee defal ko loolu, yi ci ëpp moom la ci daan yónni, daan ko ci yabal muy dem lijjanti ay way dencanteeg yi ci baree bare yoo xam ne ni moom moo ko daan lijjanti di ci dox. Moom mu ne fi nag, nekk fi ci ronuk Sëñ Mbàkke. Loolu moom moo waral Sëñ Modou Awa Soxna ñu gis ko fii ci Gédé. Loola it moo waral nga dégg ñu naan Mbàkke Mbàkke ya ca Gédé, nga xam ne maanaam ay Mbàkke Mbàkke lañ yoo xam ne nii ñoom rek ñoo nekk Gédé, waaye lii moo indi suñu Gédé. Sëñ Modou Awa Soxna nag nekkoon fii ci Gédé, daanaka fi la defee lépp ba njabootam gi tàmbalee ko ci Sëriñ Abo ci góor ñi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bis naka tey jii ngeen fi ñëw nii, daanaka ci lañ koy ñaanal, ndaxte ci bis naka tey jii rek ci la demoon, ci lañ ko dencoon. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko aljanna. Waaye naka noonu it Sëriñ Cheikh Mbacke Gédé mi nga xamee ne moom mooy xalifa moom it, ak Sëriñ Maam Sëriñ Mbacke. Bu dee ci soxna yi tamit, Soxna Soda Mbacke ak Soxna Waalu Mbacke, ñoom ñii ñoo nekkoon ak njabootam. Mu newoon ci ronuk Sëñ Mbacke, newoon ko efficacité koo xam ne ni Sëñ Mbacke li ci baree bari daan na ko def loo, di ko yónni ci diggante kilifa yi, muy dem ak ñëw, nekk kilifaam. Moom Sëñ Modou sax daa wax ne Sëriñ Mbàkke sama kilifa la, daa di wax ne it na moo ma jàngal, daan ne nag Sëñ Fallu nag ci laa jébbalu woon, moo ne woon sama sëriñ.
Bi mu fi jógee ma daal di jébbalu ci sëñ Abdul Xaadir. Loolu nag baaxoo nañ koo xamee, waaye kilifteef gi rek nga xamee ne maanaam nit doyloo gi nga xamee ne sëñ Mbàkke doyloo woon na ko ci lu bare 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 yoo xam ne nii bu ko soxlaawee wala bu ko bëggee moom la daan yónni ci yu bare bare yi mu ciy dem, yoo xam ne nii histoire nettali na ko ci diggante sëñ Mbàkke ak sëñ Modou Moustapha, ci yoo xam ne nii daan na ca am te sëriñ Modou Awa Soxna mi daan ca dem lu bare bari. Naka noonu it yeneen kilifa yi ci des yëpp rek ci wutali ji ay soxna ay nit ak yoo xam ne nii ci bari dañ koy tudd. Kon kooku daal mooy sëñ Modou Awa Soxna. Bu ñuy wax ay jikkoom nag, mënees na cee xàmmee na baayam meloon, mënees na ciy tudd fulla bam far sax ëpp lool. Mënees na ko caa tudd nit ko amoon fulla lool, nit koo xam ne nii bëggutoon dara ñaaw it, nit ku bëggutoon dara ñaaw, lépp lu muy def rek day bëgg mu rafet lool. Loola it feeñoon na ca diggante Sëriñ Mbàkke wala diggante sëñ Modou Awa Soxna ak jikko yi nga xam ne moom la amee woon. Bëggoon lu baax lool, daan ca dox, di ca wax, di ca def kem kattanam. Kon ci gàttal daal, ngir bañ a guddal, sëñ Serif, kii mooy sëñ Modou Awa Soxna. Lii taxit moo tax mu ñëw Gédé, mu nekk Gédé. Ñu nit biñ juddoo ñëw nekk ci ronu kilifa yi, fekk leen ñu nekk fii Gédé, ñu nekk fi di ko safoo bu baax a baax a baax a baax ci ne Gédé lañ dëkkee, waaw.
Xas yi kàddu yi tënku na ca leer na, waaye ànd na ko dal lool. Yaakaar naa ko ko digloo xel di nga xam mbokk gi, waaye di nga xam tamit lay cosaan, waaye di nga xam tamit ni gaa yu baax yi fañ nekkoon. Ndax li ma ci gën a yéem mooy woote boobu nga xam ni Sëñ Mbàkke da ko woote ni ko am kër ndey am nga kër, ko am kër baay am nga kër ndey, ngir leeral jëmm ji li ko fi indi ak lu tax mu ne fi, wane ni ci la bokk. Waaye tamit safoo ko, dëkkoo ko, ñu ànd moom tamit ànd ci wormaalante gu rafet rafet, waaye ànd ci kóllëre ak mbaax. Ba tax sax ci Sëñ Mbàkke ni mu daan doxale rek, nga xam ne maam day dëgg lépp lu mu mën a def ba tax mu gën a dëgër rek dina ko def. Loolu tax mu jël ci njaboot gi delloowaat ko fa mu war a duggaat. Loolu di lu rafet. Loolu nag yaakaar naa moom la njaboot gi taxawee ba léegi, ndax ku ne xam na ne ànd bi rafet na. Loolu moom moo màcc ba ci sët yi ak sëtaat yi, ndax itam ku ne xam na ni sa waajur wi di sëñ Cheikh mook suñu waajur sëñ Gédé moom duñu kenn, duñu ñaar, kenn lañ. Ku ne xam na ko, ñun dañoo xàmmee gis la ñuy ànd ñoom ñaar bëggante lool, soppante lool. Loolu nag kon boo fi nettalee lii nii ci diggante sa maam ju baax ak sëñ Mbàkke, loolu kon du ñu jaaxal. Kon nag loolu dina tax njaboot gi war koo xam bu baax a baax. Di rafetlu kàddu yi bu wér a wér nag. Xam naa jotaay bi bett na, waaye li nga fi wax doy na sëkk ci ku bëgg a dégg lu baax, ndax ñaari mbokk yi war a ànd ànd ci mbaax ak diine ak ngor, waaye tamit ak rafetal, waaye tamit jikko ji am solo jooju nga wax mooy amuk taalibe ba pare, waaye am fula sa bopp nag. Fula jooju nag daa mel ni moom feeñ na ci njaboot gi bu baax a baax a baax. Loolu moom lu am solo la, waaye kon yal na Yàlla taas seeni barke te dolli seeni xéewal bu baax a baax fañ nekk bi jaahi Xaadimu Rasuul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.